لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Ginnaaw bi délégation bi bàyyeekoo foofu, dem nañ ci jumaa ji nga xamante ni dafa bëri ay bërëb yu ñuy sàkkoo xam-xam te Cheikh Ba Ould Abdallah taxawal ko fa. Foofu nag ci jumaa jooju, ci bërëb yi nga xam ne dañ fay sàkkoo xam-xam, ndaw yi lañ fay tàggat, ay ndaw yoo xam ne dañoo bàyyeekoo ci réew yu wuute ñëw fii ci Mauritanie ngir sàkku si fi xam-xam. Ndax boo duggee ci bërëb bi, danga fi gis xeet bu nekk bàyyeekoo ci bërëb yu wuute, ñoom xam-xam rek yitteel leen. Loolee moom moo tax ñu am yaakaar ci daara ji di daara yi Nabaaxiya ñëw di fi sàkku si xam-xam. Ginnaaw bërëb boobu, dem nañ ci benn centre boo xam ne dañ fa def ay xarala yu yees nekk ba léegi ci daara ji. Centre boobu dañ fay former ñi nga xamante ni nekkuñ ci biir Mauritanie tey sàkku xam-xam, seen réew lañuy toog ñu leen di jàngal, muy système d'apprentissage à distance. Ginnaaw biñ bàyyeekoo ci centre bi, ñu amal fa ay waxtaan yu am solo, waaye it njàngum xasida yoo xamante ni ndongo yi yëkkati nañ ko fa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Noo ngi siyaar bu baax mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu kilifa, di ko ñaan sa borom yàggal ko fi, mu yàgg fi lool, naa ni liggéey ko Sëñ Tuubaa, mu yàggal ko ci jàmm, ci tawfeex ak taysiir, mucc ak ndam, barke Cheikhul Khadim. Waaw, Sëñ Mountakha, yow it noo ngi lay dalal am nuyoo, di la siyaar bu baax, di la dalal jàmm fii ci Mauritanie, ci Nabaaxiya. Waaw, di siyaar bu baax tamit Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne mooy fii Sëriñ Touba fekk ñu si fii tey. Nu ngi koy nuyu bu baax moom it, di ko dalal jàmm, di ko ñaan mu yàgg ko def ci baaxu Sëñ Touba. Waaw, Sëñ Mountakha, comme loolu nga wax ci wàllu li nekkee fii ci fii nga xam ne mooy Daaru Salaam, nga xam ne murid yi ñoo fi nekk. Daaru Salaam, boo déggee tur yi, sa xel dana dem ci yoonu murid, jëmmi turu Daaru Salaam. Xëy na sax dama fekk Daaru Salaam bi tudd ko, waaye ci li nga xam ne dégg naa ko ak li ma ko jàppoon mooy dama jàpp ne ay murid ñoo fi newoon rek, bi ñu fi baree lool, tuddee ko Daaru Salaam. Waaw, bu dee ci wàllu njàng mi moom, gis nga ko ni mu gisee, ci naar yi la ñuy jàngee. Ku fi ñëw fii ci Mauritanie bëgg a jàng, ci naar yi ngay jàngee. Waaw, ci loolu it, liñ ci wax it mooy ñi nga xam ñoo fi nekk rek di jàng xam-xam, ñi góorgóorlu ba kenn ku ne jàpp ne war ngaa mën a am sa classe foofu di fa jàngale foofu ci université bi. Waaw, loolu rek mooy soññee bi gën a gaaw te gàtt rek. Ñu góorgóorlu ci, farlu ci njàng mi, gën a xam ne yitte ji, maanaam am na yitte ju rëy joo xam ne ñu mel ni ñu lu mel ne université boobu ci Touba, nga xam ne la muy soxla ñun moom la ñuy wut si fii. Loolu it nañ ci gën a góorgóorlu rek, mooy xam-xam bi. Nag am na fi moom ci xam nga murid moom fu mu nekk moom war na faa doxee pas-pasam. Waaw, sang yi yëpp lu ci mel ne xëy na sax jot amul moom, waaye guddi ajuma danañ faral di def buñ am na benn xalqa bu ñu fi def boo xam ne maanaam ci li tubaab tuddee relation, ñu ngi ko fiy def. Ginnaaw bu ñu defee loolu ci ginnaaw waxtu timis lañ koy def. Ginnaaw bu ñu ko defee ba noppi it, moom la ñuy toftalee guddi ajuma gi, jàng fi njàng mu xaw a diire, murid yi yëpp di ci feeñal suñ pas-pas. Waaw, ak tamit ci xalqa boobu nga xam ne ñu ngi ko fi def it, muy loo xam ne lu ama am solo la. Fan yii rek maa ngi ciy waxtaan ak benn mbokk taalibe rek, ne ko xalqa day loo xam ne du gan fii, du gan ci ñun. Ndax doon naa joxe misaal ci ku ci mel ne Sëriñ Sam Mbaye ak Sëriñ Muntaxa, mooy moom nga xam moo fi nekk Sëñ Tuubaa, ak Sëñ Moustapha Lo, moom Soxna Musli, mu Sëñ Tuubaa. Ci niñ demee ba kenn ku ne jàppe ne sa morooma la raw, sa morooma la ëpp la xam-xam, gën la. Loolu li ko waral mooy ci jamono yi ñuy nekk fii di jàng xalqa yi, moom rek ci lañ amee loolu. Kenn ku ne noloos boo nga xam loolu lépp rek ak day dellu ci ak góorgóorlu rek, ak góorgóorlu, waaw. Loolu it man fi ne ñooñu laay roy ci fii ma nekk fi mu ne. Noonu laay roy. Dama koy wax yi lu ci bari bari ci moo tax lu ci mel ne xalqa bi nañ xam ne ñoo ngi ko fi taxawal ngir roy ñooñi. Waaw, ñoom Sëñ Samba ak Sëñ Muntaxa ak Sëñ Moussa Lo ak sëñ ak gaa yu baax yeneen yi des ñëpp rek. Ñu leen gën a wax ne ñu doolee góorgóorlu rek te xam ne xam-xam moom munta ñàkk. Waaw, munta ñàkk moom, munta ñàkk. Te it rawat na moom waxuma la ku ñu tudd di tudd sëriñ bi sax, waaye ab taalibe ne ko Sëñ Muntaxa doon waxee, doon ne sëriñ rek war a jàng, taalibe yi ñëpp war a jàngi. Ndax nam ko waxee rek, xam-xam moom waxuma la leneen sax, waaye day njariñal boppam. Waaw, day njariñal boppam moom xam-xam. Nga xam ne moom loolu moom buñ ci soññ moom, dañ ci soññ ñëpp rek, Dañuy soññ ñëpp sang yi it moom dañ leen ci gën a ñaax it ñoom it bu baax a baax. Waaw, ku ñu tudd Sëñ Tuubaa moom war nga làmboo te sëñ bi moom yitteem jëpp xam-xam la woon. Waaw, ñu ngi sant bu baax, jërëjëf sëñ Mountakha, jërëjëf. Ñu ngi jéglu bu baax nag, xëy na mëne wu na wax moom.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.